Ñom ne sal les organisateurs ni i seede mati jujuk dode wanku jonene produit sandu manje sa jake ku kandi emballage jak. Bare ndike panu jusi produit sandu manje si bajut autorisation Fra. Ban autorisation Fra kankan kayit kandu manje ku kankan obligatoire. U waren ku ngar produit u nomen yo bukanak ba bajut autorisation Fra. Mati bala ku seni autorisation Fra kana be ka jiket, est-ce que produit uyu e jojow e wongor di wan état e nemmi pour mane ngole ne foy bukanak. Mati nanu ngare produit uri produit andu manje e jakut pan ngole ngarul ke sumut ni anawa kilia. Donc autorisation Fra e kankan ya baje sembe mom. Donc service ati ministère du Commerce pane la ñi leñul mane jog bukanak ka fabriquer mise produit man ku rambe ni man ku ngole ku baj autorisation Fra. Ñom ne sal. Si visite bi moom mooy vraiment gis nañ ni produit yi am solo ñu ngi ko fi am, di mu nekk nag diversité, maanaam loo xalaatul sax di nga gis ni am na ay jigéen yu ciy yëngu di ko fabriquer. Donc mu nekk lu am solo loo xam ne bu ñu leen encadré rek, defe naa léegi Sénégal dootul amati benn jafe-jafe, incha Allah. Gis nañ ni emballé nañ ko bu baax nag, waaye seetlu nañ tamit ni am na ay produits yi ñu fi présenté yoo xamante ne amul lu ñuy wax autorisation Fra. Te autorisation Fra dafa nekk loo xamante ne obligation la. Balaa ngaa jël produit jaay ko, da nga war a am numéro d'autorisation Fra, ndax booy déposé pour am autorisation Fra bi, dafa am analyse boo xamante ne Laboratoire national d'analyse et de contrôle da koy def pour saytu produit bi, xool ndax produit bi méngoo na ak norme sénégalaise, est-ce que produit bi du lor askan bi. Donc bu ñu xoolee ni produit bi baax na, ci lañ lay soog a jox numéro d'autorisation Fra. Donc ministère du Commerce na fi jaaraat pour xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo exposé, ñu xool nan lañ leen di encadrer pour ñu am boobu autorisation Fra. Aliment yu yokk, ndax dégg naa njaayeen yi di wax lu jëm ci yàpp bi par exemple, waaye li may fàttaliku rek, fàttali askan bi rek, moom mooy depuis 1994 ñu ngi ci régime liberté des prix. Donc dafa am rek produit, quelques produits yi nga xamante ne vraiment askan bi dañ koy soxla pour seen dund, yooyu rek la état bi fixé, lu mel ni ceeb, ceeb ordinaire bi, lu mel ni par exemple ndox, électricité, huile, yooyu daal. Huile sax du huile bi yëpp, mais huile fût bi ak huile dosette bi moom la état bi fixé. Donc yeneen produits yi dafa nekk vente libre. Donc souvent xëy na dañ koy xaw a réeree mbir, waaye ñu ngi ci régime.
Yaa ngi ko boole ci li nga lim.
Nga yokk, dañ am seetlu bi dafa yokk parce que huile fût bi la ñu wax. Te boo xoolee tey ci marché bi, li ne gën a nekk ci marché bi mooy huile bidon 20 litres yi, ñoom moom la ñuy jël jaayaat. Te boobu nag wax dëgg Yàlla fixé wuñu ko. Donc looloo tax léeg-léeg dina am ay kii. Maintenant ci wàllum yàpp bi aussi, gis nañ ni fan yële ñu jógee am na yokkute ci aliment bi. Te nag bu amee yokkute day am impact aussi ci prix bi.